Internet Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne si yéenay suivre li nga xamante ne si moom mooy marché Fafa. Nee naa la marché Fafa nag day seeti jeune talent yi, seeti xale yi nga xam dañu nangoo liggéey, seeti xale yi nga xam te ne dañuy créer. Wax dëgg Yàlla, nee naa la comme ni ma koy waxee ci yeneen émission yi rek, xale yi bañatuñu benn métier, métier bu mu nekk rek xale yaa ngi ciy yëngu ngir bëgg a teral seen bopp, teral seen ay waajur. Moo tax yaakaar naa nekkatul jamono joo xamante ne si nit yi dañuy xeeb li nga xamante ne si moom mooy métier, parce que boo xoolee tey xale yaa ngi ci géej gi, xale yaa ngi ci caaf gi, xale yaa ngi ci màdd bi, xale yaa ngi ci leneen ak leneen. Dem na ba xale yi jigéen yi sax ñu ngi ci mécaniciens yi ak menuisier yi. Tey nag ki ma dalal mu nekk xale boo xamante ne si macha Allah, nekk xale boo xamante ne si mu ngi yëngu ci wàllu mburaake, di yëngu ci wàllu tool yi, di yëngu moom daal macha Allah fépp lay laal. Dama koy bàyyi mu nuyoog mbokku internetu Sénégal 7.
Salaamaaleykum waa Sénégal 7, waa mbokk bi ak waa télévision bi, ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Voilà, tey nag waa Sénégal 7 ñoo ma seet si woon, plus particulièrement Fafa, sama xarit la nag, macha Allah. Ñoo ñëwoon seet si tey EBC, entreprise EBC, ñëw fekk ma may defar mburaake. Man nag je suis étudiante en fac droit, nekk jeune entrepreneuse aussi, di defar mburaake, nekk si tool yi, si camion yi, di def baana baana en même temps. Merci.
Macha Allah, loolu moom mooy sa ay fi nga xam te ne moom mooy say jaar-jaar. Tey boo ñu doon wax ci métier yooyu nga wax, ndax tey jii gis nañ ne Alima yaa ngi ci tool yi, wax nga ko, yaa ngi ci camion yi, yaa ngi ci mburaake bi, macha Allah. Métier yooyu yëpp boole kook di jàng, lan moo jiitu ci métier yooyu ci yow?
Al métier yooyu nu yëpp nag, jàng bi moo jiitu, parce que mburaake bi maa ngi koy defar ba mu doon def sama première fois bac. Léegi ba ma demee nag ba def bac deux benn yoon amuma, si deuxième tour lañ ma téye woon, ma bañ a nekk di xalaat jàng bi bay am ay problème yooyu noonu, ma ne bàyyil ma commencé di jaay ay tàngal. J'ai commencé mon business par 750 francs.
Macha Allah.
Voilà, léegi nag tàngal boobu noonu ma koy jaay chaque jour, may wàcc ak journée 3000 3000, chaque jour ma def journée 3000 3000, ma ñëw nag jënd si sama tiga dege, kilo laa doon def, kilo tiga dege, kilo suukar, benn saako mburu, di jaay ay par 10 pots, par 15 pots, noonu laa doon def.
Foofu daal nga tàmbalee mburaake.
Foofu laa tàmbalee mburaake bi.
Tey macha Allah.
Ba tey macha Allah, voilà, mi ngi dem si ay jeunes yu bari tey ñoo xamante dama leen di woo di leen jox sama mburaake yi ñu may jaayal. Noonu la demee. Tey nag mburaake bi moom moo andi tool boobu noonu, moo andi baana baana bi. Su nawet jotee damay bay, su fekkee nawet amul damay yóbbu sama ndugg yi si marché Tilène bi jaay ko, fournir borom restaurant yépp.
Mais bala ñoo ñëw ci ndugg bi, bala dinañ ci ñëwaat, mais dama bëgg nga wax ñu bu baax a baax ci li nga xam te ne moom mooy pot mburaake bi. Niñ koy defaree, création bi fan la jugee? Da nga toog nii rek def bac amoo, nga ne naa def mburaake, wala dañ la ko conseillé, wala sa idée bopp la?
Non, man nag kenn conseillé wu ma defar mburaake. Dama toog nii rek benn moment ma ne xaaral ma defar tàngal. Tàngal boobu nag tey moom moo jur mburaake bi.
Tàngal bee jur mburaake bi.
Voilà, tàngal boobu moo jur mburaake bi tey.
Mais ma ñëw tamit gis ni que mburaake bi macha Allah, société laa fi gis.
Waaw.
Gis naa fi ay xale yoo xamante ne ñu ngi lay jàppale. Wax nga ko, gis fi tamit ñoo xamante ne si nee nga ñu ngi jaay ci plage yi ak ñeneen ak ñeneen. Mu mel ni entreprise la, nan nga def ba taxawal entreprise bi ci mburaake bi?
Aha, léegi mburaake bi dafa nekkoon loo xamante ne man kese maa ko doon jaay. Ma koy jaay, di ko jaay, di ko jaay, di ko yóbbu si plage ba benn moment ma xam ne carrément jaay bi ak defar bi day metti si man. Ma ne pourquoi pas ma recruter ay jeunes di leen fay chaque weer. Su ma leen fayee chaque weer, ñu may jaayal sama mburaake bi si seen nombre de versement.
D'accord, mu mel ni kon mburaake bi macha Allah entreprise la.
Waaw, entreprise la.
Foo dem ba jël fa benn nit rek, yaakaar naa ne entreprise la. Rawatina na nga jël fa ay nit yoo xamante ne si macha Allah. Wax nga ko, mburaake baa ngi ci plage yi, mburaake baa ngi feneen ak feneen. Tey jii buñ ko bëggoon a jënd, à part plage yi ak sa kër, fan lañ mën a fekk mburaake bi?
Mburaake bi aussi mën nañ koo fekk dans les régions, parce que am na ñu fa nekk di ko jaay.
Ah, moom mu ngi ci ba ci région yi.
Mi ngi si ba si biir région yi. Mi ngi Saint-Louis, mi ngi Ndar, mi ngi fépp, mi ngi ba France, Turquie yëpp, parce que am naa foofu ñoo xamante ne GP boo xam ne day yóbbu ba foofu, te si étiquette yëpp mi ngi foofu.
D'accord, maanaam yow yaa koy defar fii.
Man maa koy defar fii, waaw.
Daal leen koy GP, su ko defee ñoom ñu la koy jaayal foofu.
Voilà, dama fa am ay contact quoi, loolu moo tax. Voilà.
Kon mburaake bi moom, ah macha Allah, lan mooy secret mburaake bi?
Ah.
Parce que man boo juddoo ba tey mburaake bu mel nii, ah papi, yaakaar naa mosoo gis mburaake bu mel nii, parce que mburaake bi couleur bi dafa rafet. Affaire yi nice. Lan la, lan mooy kii bi, lan mooy caajoo kii bi nii?
Bon, xam nga lépp
Gis rek doo ko néega sax lekk, dañ koy bëgg a téye nii rek di xool.
Di xool. Xam nga nag, lépp passion la ak amour. Si loo amul passion daal, doo si def loo xamante ne sa kéemtalaay kàttan la. Mais lii soo xamee ne yaa ko créer sa bopp ba tey jii ni mu nekk loo xamante ne lu yaatu la, soo koy defar, da nga koy defar nekk au contrôle de tout, xool couleur bi, xool mélange bi, xool ba xam dara changé wul, arrière goût bi yëpp da ngay xool. Loolu moo tax
Parce que léeg-léeg nga lekk mburaake boo xamante ne si mburu bi day am arrière goût wala soit ci tege-dege bi lay doon. Mais yooyu ndaka nga koy xamee? Kon yooyu yëpp yaa ngi ko ciy bàyyi xel di ko gëstu.
Waa Lépp dama koy bàyyi xel parce que tamit biir tamit dañ ko war a sóoraale, ndax tamit nit ki, même su fekkee da ngay gagné xaalis, il faut nga contrôler balaa nga siy am àkk. Loolu moo tax lépp ngay surveiller à la moindre erreur. Mburu bi maa koy weer, di ko weri, di ko tàngal, génnee microbe yépp ba mu jeex tàkk. Après ma doo di koy dëbb, contrôler ñëpp.
Macha Allah.
Ku si nekk su solul gant ak masque, dama la naan la jógel fii nga dem sol gant, sol masque.
Parce que affaire dafa war a set.
genre yooyu. Voilà, dafa war a set sell. Noonu la demee.
Mais ci arrière goût boobu ñuy nga ngay wax léegi nii, mburu bi lay doon wala des fois ci tege dege bi, ci lan lay doon?
Si mburu bi lay doon la plupart, parce que waa four bi tey jii nii suñ lay defaral mburu, mën nañ see def mburu boo xam ne dafa am sauce, am mburu yoo xam ne dafa am chocolat et tout. Léegi de ce fait da ngay sol say dàll dem ba si four ba, tànnal sa bopp mburu yu baax, mburu yu wow te set, nga dajale sa, vu que sa xaalis la, da nga koy jënd. Noonu la demee.
Foofu daal la arrière goût bi di am.
Waaw, foofu la arrière goût bi di am.
Sànq dégg naa la aussi si say biir wax nga ni mburaake bi daanaka si nga am tool ak affaire yooyu noonu.
Waa.
Naka nga def ba am ci tool boobu?
Mburaake bi nag, ba ma ko doon defar, jaraloon na ma takk sama biir di dajale, di dajale, di dajale ba ma am ay 2 millions et quelque si mburaake bi.
Macha Allah.
Ma dem louer si tool, man ak sama benn collègue, maa ngi koy nuyu de passage, Cheikh Omar Ndiaye. Voilà, kooku nag presque maax moom ñooy ànd tout le temps di dugg si affaire tool yi, ay affaire camion bi. Léegi nag dafa teg ma teg, maax moom ñu investir si, génnee si di def toolu gombo, ñu loué benn 3 hectares. Noonu la demee.
Macha Allah. Léegi ci biir tool bi noonu, lan ak lan lañ fay bay ak lan ak lan lañ fa mën a?
Bon, tool bi tey ñu ngi si bay mboq, moom laay defaree cere tam xarit bi. Ñu ngi fiy defar mboq, di fi bay kànja, gombo. Gombo boobu nag ñu ngi koy yóbbu fii ba Amérique du Sud pour gars yi di si defar ay shampoing, ay gel de bain, ay gel de douche, parce que dañuy commandé fii ay tonnes. Loolu moo tax léegi ñun nag suñu matalul ay tonnes, waa Diamniadio dañoo yore foofu noonu équipe boo xamante ne ñoom ñëpp gombo la ñuy bay. Léegi ñun ñëpp dañuy collaborer. Parfois nag ñu dem si marché d'intérêt national bi, mu ngi Diamniadio foofu noonu. Suñu boolee nag mu nekk ay tonnes, ñoom ñoo ñu xelal sax di ko jaay ay waa extérieur. Su fekkee kilo bi 500 lañ koy jaayee, ñu def 500 wala 600. Ñun daal, ñun ñëpp dañuy déggoo ci ay prix.
Déggoo ci prix bi.
Noonu la nag. Léegi nag maire yooyu noonu yëpp nag, man maa fa nekkoon xale, mais dañ may woo tout le temps su réunion amee dañuy dem.
Macha Allah.
Voilà.
Maanaam yaa nekk xale ci seen biir, mais teewul ñu ngi lay jox bopp.
Waa, ñu ngi may jox, waa, jox nañ ma cër bi.
Léegi su dee ñëpp dañoo boole teg ñu ni temps lañ koy jaayee yóbbu extérieur, après xaalis bi bu ñëwee yéen a koy bokkoo wala ou pas daam fu muy dugg?
Ku nekk daal sa nombre de poids la ñuy compter.
Ah, ku nekk li nga génne rek.
Voilà.
Loolu la ñuy compter.
Loolu la ñuy compter, sa nombre de poids la ñuy peese jox la loolu. Xam nga, sur le champ ngay jot sa xaalis, da ngay toog ba ñëpp peese, da ngay trier kànja bi. Yu dijj yi da nga koy tegee de côté, yu nëb yi nga tegee ko de côté. Léegi nag yu baax yi ñuy exporter ko, yóbbu ko. Léegi baana baana yi ñëw jël li si des. Su la neexee tamit, soo paree da ngay jaay yeneen ni baana baana yi.
Macha Allah. Mais idée boobu tamit fan la jógee yëpp si?
Loolu yëpp nag ci samay idée la nag.
Macha Allah.
Ci samay idée la avec l'aide de Cheikh Omar, parce que idée bu ma am tamit damay ñëw ba si Omar, ma ne ko: "Omar, man de am naa idée bii nii, loo si xalaat?"
Macha Allah.
Loolu laa koy mu ne ma: "Ah, loolu de idée bu baax la, nañ def nii wala nañ def lee." Voilà.
Mais gëm-gëm bi ak passion beeg yooyu noonu, lan la? Sa papa la, sa yaay la, ñoo la ci gën a encouragé wala nu mu demee noonu?
Bon, man nag mën naa wax gëm-gëm bi et tout, loolu yëpp presque c'est héréditaire, parce que tey jii nii sama papa ak sama yaay yëpp ni man la ñu mel. Voilà, noonu la demee nag. Mais man nag dafa fekk ni ma nekk xale bu sob, xale boo xamante ne aussi lu mu bëgg tey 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 da koy màtt mu dagg.
Macha Allah.
Noonu laa mel nag.
Macha Allah. Mais dégg naa léegi sa biir wax, maanaam nga ni kànja gi dañ ciy def ay shampoing ak yu kenn xamul.
Waa.
Kànja loolu moom nu mu mën a nekkee?
Shampoing bu ñuy utiliser nii, la plupart des gens, par shampoing bu ñuy utiliser nii.
Maanaam yi ñuy raxasee suñu bopp yeeg
Voilà, kanja la, kanja la. Sénégalais dong mooy jël kanja tey jii di ko def ay suppu kanja et autres.
Ah, man mi sax loolu laa ci xam ah.
Mais tey soo ko yóbbee Maroc wala nga yóbbu ko Amérique et tout, même gel de bain kanja lañ koy defaree.
Yow wuyul lii, papi. Loolu yéeme na di.
Transformation bi, waa, loolu nag.
Loolu de Man maa ngi koy soog a xam.
Ah, loolu nag, loolu kanja bi, loolu lañ koy defaree.
Noonu lañ
Xam nga, gis nga kanja bi nu muy di taxee ak gel de bain bi.
Si, si, si.
Voilà, soo defee test bi rek da nga koy ko soo demee nga xool les bienfaits du gombo wala comment on peut utiliser le gombo autrement, mën nañ la koo andil. Voilà, da ngay def ay recherche.
Ba tey ci ma duggaat ci mburaake bi, parce que sànq léegi ñu ngi waxtaan, nga ni ma gerte bi ngay defee mburaake bi, ci sa tool bi lay jógee.
Voilà, léegi nag man nag damaa yor ay tool Tamba yoo xamante ne foofu la ñuy bayee gerte bi.
D'accord.
Foofu lañ koy bayee. Léegi de ce fait suñ ko bayee juste, dañ koy indi ba fii nii.
Dañ koy Indil la ko fii Dakar.
Dañ ma koy andil ba fii. Voilà, léegi nag de ce fait am na ñoo xam ne dama leen di fay ñu tojal ma yépp, dugal ko. Am na ñoo xamante ne nag dañuy ñëw, su fekkee mënuñu koo toj, man suñ ko andee fii dama koy toj, woo sama équipe bi yépp ñu ñëw ñu tojandoo gerte bi yépp.
Ngeen Tojandoo gerte bi.
Voilà, yóbbu ko ci machine bi, weer ko ba mu wow, ñu defaral ma ko tiga dege. Moo tax tiga dege bi du bokk.
Ok.
Voilà.
Parce que boo xoolee tege dege bi mooy gën a, maanaam ci ni ma la déggee, mooy gën a original daal.
Noonu la demee na, ndax gerte bi ça vient directement de toi.
Ok, mais période bi ku ci nekk xam na ni ñu ngi ci nawet. Boo nee nawet, ñu bari ci ñu yor ay tool ak yooyu noonu dañ naan affaire yi day dëgër, parce que da ngay léeg-léeg saxal sa ay affaire ba pare nawet bi yàqoo wala et cetera et cetera. Lan nga ci mës a dund ci tool bi?
Tool bi moom, pour dire vrai, affaire nawet bi moom, man nawet bi laa siy gën a liggéey. Parce que déjà man bañu ma poto poto. Ñu bëri poto poto la ñuy daw. Mais man nawet laay gën a liggéey parce que même su fekkee jéegi, la plupart d'entre eux si lii bi lañ may woowe si nawet bi, parce que dañuy bañ mbedd Dakar bi ak nu mu tilimee nii. Su ma bayi jee ba pare, damay ñëw ma ne leen bay naa, am naa nangam ndugg. Leket bi si la bokk. Damay ñëw defaral la sa leket ba mu fees, nduggal la, may la leket.
Ok. Maanaam Ci leket bi daal nga leen di jaay.
Noonu laay def. Waaw, si leket bi la.
Def ci Ndugg yi am yépp.
Waaw.
Yi war a togg ci kër yi.
Voilà.
Après daal leen di may leket bi, daal leen koy jaay.
Voilà, noonu la demee.
Par exemple nduggu leket bi wax nga ko noonu. Léegi leket boo ko defaree ak ndugg orné ko ba mu nice, prix leket bi ñaata la?
Bon, leket bi moom dama siy confectionné yu bari. Léegi man de ce fait dama lay ñëw ma wax la. Ndugg un mois, c'est équivalent à 65 000. Léegi da ngay jël 65 000 yi nga diviser ko par 30 jours. Yaay xam chaque jour ñaata ngay yóbbu marché. Léegi de ce fait da ngay yokk li ngay yóbbu marché rek ngay yokk. Noonu la demee. Léegi man dama lay chargé sa frigo ba mu fees, déjà moom maa leen di livrer ba foofu noonu. Des fois ndugg bi mën na si sax am diwlin, am lépp si biir. Des fois ndugg bi du xaj si leket bi donc dama koy def ba si ay saaku. Noonu la day. Léegi su ma ñëwee dama naan leket bi man maa la ko may, ndaxte damay jënd ay leket yu bari teg ko fii nii.
Macha Allah. Mais Dégg naa la nga ni diwlin, diwlin boobu moom fan lay jóge?
Noonu la demee.
Xanaa diwlin de kenn du ko bay.
Non, diwlin bi kenn, maanaam ndugg bi tey su bëree, su ma jëndee ndugg ba pare, mën naa laa defaral diwlin bi comme genre cadeau, wala ma jëndal la ay madaar wala omo, indil la ko foofu pour comme ça ni fekk da ngay gën a am courage jënd si.
Ma foog ni diwlin ci bay bi la bokk.
Non, même pas, pour encourager lii quoi, clientèle bi.
Macha Allah.
Voilà.
Kon daal kon même tool bi yaa ngi fay bañ li nga xam te ne si moom mooy lujum yi.
Waaw, mais nag xam nga tool bi du lépp laay bay. Mais dama am connaissance, xam nga lépp relation la.
Waaw, si, si.
Samay relation laay woote fii ba Notto Gouye Diama. Dama leen di woo, maa ngi nuyu Zal de passage parce que moom moo may fournir ay légumes et tout.
Ndeysaan, macha Allah.
Des fois su ma amul carotte dama koy woo, aw ma carotte, damaa bëgg léegi nii ñaari saako carotte. Mu indil ma lépp.
La ko.
Voilà.
D'accord, maanaam daal même ndugg bi daal maanaam business la daal, da nga cee nekk di business ci wàllu.
Voilà, man sama tool bi tey su bayul, damay woo yeneen tool yi ñu fournir ma, comme ça nii ma am ñu am. Noonu laay def. Xam nga soo demee si tool yi tey, le prix est plus rentable. Noonu laay def.
Léegi ndaka ngay def tey jii ba am jeeg comme ni nga wax noonu, ñi ci biir kër yi di togg, affaire yooyu noonu, ndaka ngay def ba fi nga dëkk la, wala nit ñi dañ lay woo ay feneen naan la livrer ma ndugg wala affaire yooyu noonu, et cetera et cetera?
Man nag xam nga je suis sans complexe. Damay dugg ba si kër Sacré Cœur yi, dugg foofu noonu, kenn ku si nekk ma fëgg sa buntu. Ma ne la: "Salut, ça va, na ngeen def? J'espère que vous allez tous bien. Man nag dama nekk xale boo xamante ne damay liggéey. Dama leen bëggoon fournir ay ndugg." Su nekkee tamit restaurant yi, la même chose. Ñooñu tamit am naa équipe yoo xamante ne ay t-shirt la ñuy sol, dañuy ànd ak man. Ñu dem si lii yi yëpp wax leen loolu noonu. Noonu laay def.
Kon daal maanaam su ma la déggee, yow amoo complexe pour fëgg benn kër. Ñëw kër Fafa ne ko: "Ah, damay jaay ndugg."
Damay jaay ndugg, waa.
Boo ci mënee jàpp ba xam lan nga bëgg ma jaay.
Ñu bëri tey jii nii nag marché Tilène lañ ma xamee, parce que su ma jaayee ba pare, restant bi lay lal foofu noonu. Jaay leen ku si nekk ñu ñëw. Waa marché Tilène ñu bëri xam nañ ma, ñoom Fat Dabo, ñoom ñëpp xam nañ ma. Voilà, foofu laay toogee ak ñoom, jaay jaay ndugg. Après lu des Su ma gisee benn mère foofu noonu di romb sax, dama naan ko jëlal ndugg bi nga yóbbaale, ndax man am naa si lu ma siy am ba pare. Te su fanaanee day yàqu.
Maanaam nga may ko ko daal.
Waa, nga may ko ko. Xam nga, noonu la demee nag.
Mais ndugg bi ngay lal noonu mooy bi ngay livrer nit ñi, livrer gars yi ba affaire yi xam te ne Nga daal koy lal daal.
ba affaire yi des na, waa. Noonu la demee nag. Parfois nag foofu laay am ay contacts yu bari, parce que dañ may woo, ñu ne ma: "Alimatu, lii laa bëgg ndugg, mais mënuma dem marché." Ma ne la: "D'accord, bàyyil ma woo gars yi ñu ñëw livrer la ko vite fait." Léegi nag su ma si woowee kenn, Souleymane sama xarit la, mooy gardien marché Tilène, dama koy woo, ma ne ko: "Xoolal, jëlal ma ndugg bi, nga xoolal ma benn livreur mu yóbbul ma ko Wakaam, mbaa mu yóbbul ma ko Sacré Cœur wala feneen."
Macha Allah.
Noonu laay def.
Mais naka nga koy dundee ak sa waa koñ, nekk xale, comme ni ma koy waxee sànq ci commencement émission bi? Parce que da ngay nekk xale Sénégal ak feneen ak feneen, nga nekk di liggéey ci benn affaire, ñu naan la: "Yow ni nga rafetee ak ni nga jongamee, ku la bàyyi nga nekk ci poto poto yi", wax nga ko, wala nga nekk di jaay ay affaire te yaa ngi nii jàng, waroon dem ci bureau yi. Loolu ndax di ngay ar dina lay faral di dal?
Waa, daf ma doon dal ay temps nag, parce que dañ ma naan: "Yow moom Alima, loo ñàkk ba nga war a def lii nii? Sa papa mu ngi si dans de bonnes conditions, lan moo tax ngay dugg fi ak di génn fii?" Mais dama leen di wax carrément, alalu baay du alal, te ndey ak baay moom commencement àddina la rek.
Wallaahi, macha
Xam nga, loolu laa leen di wax, parce que man tey jii di ñaanuma ko Yàlla, mais dee ñëpp lay arrivé. Tey nga am ay doom baay, nga am yaay yu bari yoo xamante ne macha Allah, dañ laa war a jàppale et tout. Yaa ngi gis, noonu la demee. Léegi yow tamit soo demee ba réussir, ñoom tamit danga leen a war a jàppale. Mais su fekkee dangaa basé wu sa alalu papa, dalay yambarloo ba pare nekk nga nekk nit boo xamante ne mooy loolu. Man nag sama papa daf maa fekk si li ma bëgg, parce que dama nekkoon xale boo xamante ne xawoon naa terrible tuuti, mais dëngu ma. Su ma ñëwee damay wax sama papa lii laa bëgg def, mu bàyyi ma si loolu. Xam nga, su bañee sax, man damay forcer def résultat bi. Après su ko gisee day xam ne ah, lii de kon lii la si taamu woon et tout.
Lii la ci gisoon daal.
Voilà, noonu la demee nag.
Ndeysaan. Mais ci métier bi yooyu noonu yëpp, mburaake bi, tool bi, camion bi, mais dinañ dugg léegi tamit ci camion bi bala maa jëm ci li conséquence su métier yi ci nekk. Nan nga def ba kii ci camion yi? Da ngay dawal camion wala nu mu demee noonu?
Waa nag, caterpillar bi commencé woon naa koo dawal. Xam nga man dama dëgër bopp. Cheikh su ma doon yóbbaale si camion yi et tout, maa moom ñoo ut foofu noonu carrière. Léegi su ñëwee dama naan ko man damay yëg dawal, mu ne ma: "Alima, munoo dawal." Ma ne ko man damay dawal.
Yaa am fit nag.
Ma ne ko damay dawal, mais après dans une semaine mën naa dawal bi, mën naa dawal bi, mën naa tibb béton, mën naa tibb suuf bi, lépp.
Camion béton.
Loolu mooy caterpillar.
Caterpillar yi.
Waaw.
Nga koy dawal.
Si, mën naa ko Voilà, noonu la demee nag.
béton di sotti ci camion yi. Loolu laa bëggoon a xam.
Noonu la demee nag. Léegi après moom tamit nag, su ma ko waxee lii dama ko bëgg a def, dafa ma si encouragé.
Macha Allah.
Musuma découragé, même su may def ay bêtises sax dafa may encouragé.
Ndeysaan.
Mu ne ma lii laa la si doon bañal, wala gis nga soo essayé wul woon doo ko mën. Noonu la demee nag.
Macha Allah.
Voilà.
Ci ñetti métier yooyu yépp, lan nga ci dund loo xamante ne ci benn par benn, njëkk ci mburaake bi comme mooy base yeneen yooyu yëpp, moom mooy taaw daal.
Moom mooy taaw, waa.
Lan nga ci dund loo xamante ni si lu la metti la?
Bon, mburaake bi nag, li ma si metti mooy dañ ma see musoon arnaqué. Dama see liggéeyoon xaalis bu bari, yóbbu ko Dubaï pour ñu jëndal ma ay cheveux naturels, ndax dama ko doon jaay, pour ñu jëndal ma ay yére ensemble yii nii et tout. Fekk maa ngi door a débuté, ma dajale woon si benn 850 000, joxe ko ñooñu. Kooku noonu, ba ma ko envoyé xaalis bi la ma bloqué, te dama ko doon yónnee mu may livrer normal. Mais après dafa dem ba benn moment ma envoyé ko xaalis bi bëri rek, mu bloqué ma.
Mu daal lay bloqué.
Voilà, noonu la demee nag. Mais après jéem nekk ma sax di ko xalaat, parce que genre yooyu soo koy xalaat da ngay dem ba benn moment doo liggéeyati. Noonu la demee. Il ne faut pas penser aux choses négatives, parce que dangay dem ba après yow dootoo liggéey, dangay toog di jooy chaque jour.
Dëgg la.
Noonu la demee. Mais dama ne ah, lu waroon dem la, bàyyi ma recommencer waat à zéro.
Nga am jom. Macha Allah. Mais après kooku noonu la arnaqué noonu, xam nga ko, mbokk la, xarit la, wala kuñ la booleel?
Genre maam moom nag dañ doon liggéey ci groupe WhatsApp. Mais problème bi mooy loo xamante ne amul preuve, mënoo see porter plainte.
Dëgg la.
Te soo demee da ngay ridicule sax. Mais après expérience nga siy gagné, parce que man je n'ai rien à perdre. Saa su ma toogee dama naan gagné naa si lii, dootuma dalaat. Noonu la demee, ndax léegi sama xaalis dootul demee si noonu. Voilà.
D'accord. Léegi sa papa ak sa yaay, bi ñu ko yëgee, ñoom naka lañu wax ak nuñ def?
Ñoom nag yëguñ, mosuñoo yëg ne dañ maa arnaqué. Parce que man duma ko jooytu fenn, ndax ba ma siy dugg maa si dugal sama bopp.
Macha Allah.
Loolu moo tax nag. Man maay dem, ma dama koy assumer carrément, ma xam ne assumer naa ko, après mu jeex. Ma nekkaat si leneen. Voilà, noonu la.
Ci wàllu mbay mi nag, ndugg meeg affaire yooyu noonu, ndax mosoo Dugg kër jàmbur ñu jànni la, wala nga sonné kër jàmbur ñun la lan moo tax nga fiy sonné, xamoon, parce que yooyu yëpp da nga ko ciy gis, ah, xamoo heure de sonné, nit ñi dañuy chercher, et cetera et cetera. Lan nga ci mën a dund tamit ci wàllu ndugg mi?
Bon, surtout nag université, parce que foofu dama doon def porte à porte, di jaay sama mburaake bi ak légumes yi et tout. Mais aussi sama biir si chambre bi dama fa amoon boutique. Si biir chambre bi laa def boutique, ndax étudiants yi dañuy tayal a wàcc, ma def fa genre boutique. Mais da ngay dem fëgg porte pour jaay leen, ñu lay xeeb, te xamuñu ni yow yaa ngi leen di xeeb, mais peut-être gënoo nit ki, xam nga, te duñ la encourager en plus. Dañuy ñëw ñu ne la di la sewal daal.
Waaw waaw
Sooy génn nga tëjaaleel ma porte bi, genre yooyu. Soo amul xol bu dëgër rek, benn yoon nga koy def, du ñaar.
Du ñaar, d'accord.
Mais da ngay nekk ku dëgër bopp. Noonu la demee.
Parce que yow yaa bëgg.
Man maa bëgg. Soo bëggee da ngay léewtoo ba tas. Loolu la nag.
Metti na. Ah allez, macha Allah, gis nañ jaar-jaar bi, te gis nañ ni aussi tamit, macha Allah, wax dëgg Yàlla, xeeboo métier mi, parce que yaakaar naa ne ku seetaan émission bi wala mu dégg li nga wax nii yépp, xam ne wax dëgg Yàlla borom jom nga, ku ñu war a jàppale nga, et puis ku ñu war a encourager nga. Ndax mas nga def ay prêt banque yooyu noonu, wala un jour nga toog sa liggéey taxaw, demul, daanu, perte affaire yooyu noonu, ndax dund nga ko ci?
Waa si, dund naa ko kay, mais mosuma def prêt banque. Musuma leb xaalis. Lépp lu ma am, même su fekkee 500 francs, je commence avec. Su ma amul dara, je fais avec. Damay toog ma ne: ah, man de instant bii di je n'ai rien, mais xaaral ma xool comment faire, ma utiliser samay idée ak sama bopp bi. Noonu laay def. De ce fait damay dem lijjanti loo xamante ne lu yomb la, jënd ko moins cher, ñëw jaay ko. Comme d'ailleurs saabu yii nii, duma far di toog nii sans matériel. Tout le temps damay jënd stock, di jënd stock, ba ci savon yi may jaay damay jënd def stock. Fekk man sama xaalis du nekk ci mbedd bi, mais mi ngi ci matériel yi. Noonu laay def.
Ok, nga xam ne doo garder xaalis.
Noonu la.
Xaalis bi nga koy def matériel.
Voilà, moo tax lépp lu ma am dama koy jënd marchandise, di ko jënd marchandise et tout.
Macha Allah.
Noonu laay def.
Léegi bala ñoo tàggoo émission rek, ndaka nga gisee marché de Fafa?
Ah, en tout cas daal, Fafa nit ku baax la. Nit koo xamante ne moom moo lay woo, di la nemmeeku, di la encourager pour nga ñëw nga def émission. Parce que tey jii nii ba ma doon doo commencé, dama soboon nag, dama ni xaaral ma woote pour ñu defaral ma émission. Mais képp koo si envoyé message du la tontu. Ma jékki saay un bon jour, Fafa ñëw envoyé ma message, woo ma téléphone ni ma: "Allo Alima, dama laa bëggoon defaral émission parce que dañoo bëgg soutenir jeunes yi." Ba ma coupé téléphone bi, dama kontaan parce que yàgg naa koo bëgg. Mais tey la ko Yàlla dogaloon. Mu nekk aussi nit ku yaatu, ku baax, parce que ñëwul fii nii di lii nii, lépp lu may def danaan defal nii, defal nii. Xam nga, mu nekk daal koo xamante ne day jaay émission am, def émission bu rafet en tout cas.
La ban conseil ngay jox jeunes yi?
Bon, jeunes yi tey, li ma leen di conseil mooy, muy góor ak jigéen, amul xeeb dara. Crème nga jaay, ndox nga jaay, ak lu mu mënti demee. Parce que àddina bi nekk na boo xamante ne àddina njëkkante la. Da ngay jël sa âge plus que ak 10 ans. Nga xool dans 10 ans qu'est-ce que tu vas devenir. Déjà tu auras 30 et quelques. Ñun ñi ñëpp.
Macha Allah.
Wala 40 et quelques. Fekk na ñi doon ñi nekkul woon di xeeb, instant bi avancé nañ. Yow yaa ngi toog nga ne su ma yëgoon, fekk loolu jàll na.
Dëgg la.
Donc il ne faut pas être complexe dans la vie. Man ragaluma dëbb sama mburaake yi ba pare, yenu sama paan yóbbu ko Malika Plage, jaay ko ba mu jeex, te tant que jeexul du ma ñibbisi.
Macha Allah.
Ba tey jii nii Yàlla boole ma ak ay xale yu baax. Mooy ñii nii ñëpp may àndal, ñoom ñëpp man la ñuy liggéeyal.
Macha Allah.
Te maa ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax fu ma leen woo dañuy bàyyi lépp lu ñuy def ñu ñëw. Exemple boobu noonu man maa leen ko won, parce que dama leen di wax liggéey bi yombul te ñun ñëpp mën nañ jote. Xam nga, mais bu leen xeeb lu leen nit waaye jox. Su fekkee ni xam nga ne lii sa ñàkk la, def ko pour un jour nga amal sa bopp. Loolu laa leen di wax.
Macha Allah.
Voilà.
Bàyyi la nga tàggatoo.
Merci beaucoup. En tout cas, c'était une très belle émission et j'espère qu'on va se revoir. Ma wonaale leen tool yi, wonaale leen carrière yi.
Inch'Allah.
Xam nga noonu la demee. Merci beaucoup en tout cas, c'était vraiment un grand plaisir.
Macha Allah. Voilà, mbokku internetu Sénégal 7, nee naa leen gis ngeen ki nga xamante ne si moom laa leen indiloon tey. Wax dëgg Yàlla, muy Alima, nekk jigéen ju man góor di ñafe. Yaakaar naa gis ngeen ci li nga xamante ne si la nekk di yëngu lépp. Mu ngi ci muraake mi di dëbbu, mu ngi ci tool yi, ah, mu ngi ci camion yi. Macha Allah, nekk xale nag, ah, nekk xale lool, macha Allah, gëm boppam. Dégg nga léegi wax na ko ci biir émission bi, nee na alali waajur du alal. Yaakaar naa ni ngi sa waajur def ba am alal, war nga kaa war a mën a def ba am lu ko sax raw. Wax dëgg Yàlla, mu nekk xale gëm boppam, Buntu ibbi na ko, nee na fu ne xeebul dara, day dem kër jàmbur yi di sone, di jaay marché yi, bureau yi, bàyyiwul fenn. Kon nañu jéem a xool ci moom te roy ci moom ci biir émission Marché de Fafa. Ñu ngi leen jox rendez-vous ci yeneen émission ak yeneen i invité.